Gars yi, gis ngeen Wally Ballago Seck ni mu def Mauritanie, remplir ko ba mu fees dell. Ku dul Faramareen mënoo loolu. Kuy musique wala ngay way Sénégal, Wally Seck mooy sa papa. Wally Seck, damaa yërëm say noon, mais waa Mauritanie xanaa seen sécurité yi moom, xanaa ñoom ataaya rek la ni naan. Ñàkk ngeen njariñ torop. Dama bëgg à part d'aujourd'hui, Wally fu muy demati, sécurité bi na gën a dëgër. Sécurité bi, kii dañ koo soxla, kii dañ koo soxla ba ci kanam. Lii day tax dootul sawar pour dellu Mauritanie, ah, ndax yaramam day laaj 32 massage. Lan mooy lii? Du ngeen tee ngeen ànd ak day waa Mauritanie? Ah, kii dañ koo soxla. Gars yi, ñu jox leen rendez-vous le 24 septembre Sweden. Nii leen ko nar a def Allemagne le 1er octobre. Sweden bi nag damaa war a ñëw, maa ngi nii préparé naa, mais li ma ci jaaxal mooy restaurant bi samedi bi nii danoo am anniversaire le 24, 400 personnes. Mais nu ma mën a def ba ñëw Sweden moom lay xoolee. Gars yi, le 24 septembre Sweden. Mauritanie moom merci rek. Lii mooy lan hunta.